مثل اسمها بجاي نبات
Na leen ko waajal. Sëriñ Tuubaa kat War naa jaral suñu bakkan de, ndax defal nañu lu ne.
مسكني.
Na leen ko waajal.
وسليا
Émission bees tàq la ci Infos Rewmi, muy waajal màggal gi mu jëm 18 safar.
وكل من قدمني أو سارا فنجي.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal, di leen ne saa yu jàkkaarloog Infos Rewmi, mbégte ak contentement la ñuy ànd ak yéen chaque jour, di leen bëggee, di leen jox lu gën si yéen. Defe naa ni tam ñoo xam ne tamit mënuñu ñëw Touba, ndax ñëpp mënuñu mun a ñëw, ñëpp bëgg nañ ñëw, mais ñëpp mënuñu mun a ñëw. Mun nañ taal Infos Rewmi, seytaan ko, bëgg ko. Mais tey dañuy waxtaane thème bu am solo boo xam ne xasida Sëñ Touba yi, am na ñoo xam ne xamuñu ko, mënuñu ko, ba pare bugg koo tari. Gis nañ tam suñu président bi tamit da xaw na si juum. Lan mooy xalaatu askan bi? Nañ ko dem gëstuwaat. Lay nuyu.
Ñu ngi lay saay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñuy waxtaane ñii di foowee xasida yi, di ko jàng te mokkaluñ ko, rawatina nag ñu nekk si gouvernement bi pour mun a capturer nit ñi pour wàllum élection yi ak politique bi.
Li jëm ci wàllu xasida yi nag, ñi nga xam ne maanaam dañuy faye xasida yi ak ñàkk a xam moo waral ñuy faye xasida yi. Te xasida yi Sëñ Tuubaa yi, képp ku koy faye di ci def naka su du noonu, moom da nga koy gis ca sansa. Kon la ca war moo di dem gëstu ji ko ba xam ko, soog di ci wax. Lépp looy dugg te xamoo ko, witi witim neen dong lay mujje.
Waaw, sama xalaat ci loolu mooy koo xam ne rek mokkalu ko, nga dem gëstu ji pour mokkal ko, pour xam ni nga koy jàngee bu baax. Ndax xasida Sëñ Tuubaa du fo, du caaxaan, parce que ci la def léppam, ci la bind ay waxam, bind ci léppam. Kon ñun war nañ koo fonk bu baax, parce que jariñu mi ngi ci. Kon képp koo xam ne mokkaloo ko, jàng du wees, nga dem gëstu ji ñu jàngal la. Nit bu mu rëy a jàng ci dara, ndax jàng du wees.
Waaw, man loolu li ci sama xalaat mooy ñun ñi nga xamante ne nii Sëñ Touba doo nga leen ñor, ñi nga xamante ne nii xasida Sëriñ Touba yi xam nañ ko bu wér a wér, ñooñu duñ ko caaxaane, duñu ko fowe. Ndax Sëriñ Touba ci boppam dafa ne man fa ñu ma xamewul waroo ma fa sax tudd. Xasida yi nag du ko jóg rek di jàngi xasida, ndax ña war a jàngi xasida, pour nga gis leen ñu jàng xasida problème la.
Xasida yi Sëñ Touba yi moom du foo, du foo. Ñu bëggoon rek képp koo xamante ni si yaa ngi ci nekk, ngay gëstu bu baax a baax, di xam li ngay wax bu baax a baax, da ciy am solo. Na Sëñ Touba du ay caaxaan. Téere yi moo ngi fi, mag ñu baax ñi moo ngi fi. Li ñuy ku ci xamul, boo demee si mag ñi, boo gëstoo di nga xam bu baax a baax. Waaw, du si mën a ñàkk.
Xasida moom koy jàng di juum rek, yow sëñ bi moo lay jàllale, waaye yéene nga.
Gis ngeen lii lañ leen indiloon tey si wàllum thème. Defe naa ni que ñëpp am nañ ci xam-xam. Nee naa la il est jamais trop tard, donc nit trop tard pour nga dem jàngi xam-xam daal. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di remercier tamit ñoom ñi xam ne dañoo dékkoon seen micro bi, ñu accepté wax ak ñoom. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di remercier nag Mame Diarra moo nekkoon si wàllum caméraman bi, Diarra Bousso, kenn du yow. Di remercier ñëpp ñoo xam ne tamit dañoo jëloon seen xol ak seen xel yëpp di ko def si Infos Rewmi. Di leen jox dig daje feneen ak fu ñu koy defee. Merci beaucoup, si beneen thème. Jaajëf.
Maskani tuubaabaat Misras mi abijaayi Nabaat
Cey 18 safar. Na leen ko waajal. Sëriñ Tuubaa kat War naa jaral suñu bakkan de, ndax defal nañu lu ne.
maskani.
Na leen ko waajal.
Wasalliyan
Émission bees tàq la ci Infos Rewmi, muy waajal màggal gi mu jëm 18 safar.
Wa kullu man qaddamani aw saara fanajji.